Ki démb dégg nga coow li am diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Lamine Golo. Ba dégg nga guy gi moom it intervention am, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, mel ni comme si que rafetluwul li nga xamante ni jot na xew, te yu mel ni yàgg naa xew Géejawaay. Bi nga ko déggee, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga fi mu ne Ada Fass, loolu su amoon sax waru koo wax moom. Waaw, xaw ma nag da bëgg a jaxase biir Géejawaay moo tax jublu ci loolu, waaye loolu du waxu période bii. Loolu mu wax noonu, xañ ne dafa am adversaire, dafa ñoo nekk ak moom ay adversaire, day muy jéem a làmb di wax loolu pour jéem a yàq xel nit ñi, pour jéem a jaxase. Waaye moom na xam ni guy gëm doon bëreel moom du guy gi. Waaw.
Waaw, parce que
Waaw, da ngay déglu, waaw, da ngay déglu, waaw, da ngay déglu, da ngay déglu. Guy gëm doon bëreel moom xam ne du guy gi. Moom xam na loolu moom. Ndax guy gi ba muy bëreeg Ada Fass dafa feebaroon.
Ah, guy gi nee na feebaru.
Waaw, da nga may déglu.
Guy gee ko wax li mu nee na feebaru.
Da nga may déglu.
Nee na yow
Man dama cee xam dara. Waaw, da nga may déglu. Man du ma wax, man du ma fen.
Mais
Barki Sëriñ Bamba Mbacke, waaw, da nga may déglu. Guy gi préparation combat bi presque mun naa wax ni entraîné wul. Ah, dañ ne mama, waaw, da nga may déglu, dañ ne mama, waaw.
Jiili. Seetaan nga préparation Ni mu toll.
Waaw, da nga may déglu. Waaw, da nga may déglu booy.
Guy gi ni mu toll, guy gi ñëw stade summeeku.
Waaw, da nga may déglu.
Nee nañ ko orot.
Waaw, da nga may
Guy gi summeekoo liiru jaan daam.
Waaw, da nga may déglu. Man c'est dama ne la, xam nga guy gi, comme ni exemple.
Waaw.
Combat bi yàgg na. Mu seq kook ay nawleem. Combat bi métti woon trop tamit ci moom. Comprendre nga?
Moo ko Ada Fass.
Waaw, da ngay déglu.
Yow moo ko Reug Reug ngay jaawale. Moo ko Ada Fass yàggul.
Waaw, da ngay déglu waaye. Ah, mais non, vraiment.
Combat bi yàgg li ñu ko laaj taxawaloon ko ba bàyyi combat ba nga
Guy gi préparé jël xaalisam ba bépp ci làmb ji, làmb ji métti ci moom. Comprendre nga?
Borom la boo dégloo di nga dégg.
Waaw, Voilà, su dégloo dégg dégg, waaye su déglu du dégg.
Waay waay.
Comprendre nga? Combat bi guy gi feebar. Di ko sooxaale. Man ah non, da ngay déglu nga rek.
Guy gi dina la tontu de.
Oh ay waay, man li may wax man ragaluma ko.
Demal.
Fa nga may ko mu développé.
Voilà, vraiment.
Loolu am na solo.
Demal.
Ah, Cheikh bi.
Ayca, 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 ayca.
Maa ngi ziar.
Demal.
Ayca, ayca.
Waay Assane waay, maa ngi ziar.
Demal. Yaa ngi Demal, demal.
Yaa ngi ci jàmm. Jaajëf, d'accord.
Waaw.
D'accord.
Demal, waaw.
Ayca, benn télé la dëkk, doxal, doxal, temps bi doxal.
Léegi benn affaire am. Guy gi di préparer combat am, feebar, seq ak ay nawleem. Comprendre nga? Mu métti. Man guy gi gisuma benn yoon entraînement am. Su ma waxee entraînement, mu ne ma maa ngi fii wala may ma tudd comme canal. Boobu xaw ma woon, comprendre ma woon. Waaye ndeke daf feebar, di ma ko nëbbu man. Ndax gis na ni ma sonnee ci làmb ji, di ma ko nëbbu. Ndax ni ma sonnee ci làmb ji, am na yoo xam ni daf ma koy nëbbu. Comprendre nga? Ba yàlla def combat bi, soo gisee point de presse ba mu koy def yëpp, maa ngi gis ni may waxee ak ni may kii, comprendre nga? Léegi ba ñu ñëwee ba ci combat bi, man si laa xam ne guy gi dafa feebar, daf ma ko doon nëbbu ndax ni mu nekk borom jom. Seq ak ay nawleem. Waaw, da ngay déglu. Seq ak ay nawleem. Dem na bëri ji na, yàlla def na daan nan ko. Ba mu ñëwee mu génne ordonnance yi ak rajo yi. Ma ne ko lii booy waroo woon a bëree.
Ataaya kay la teg di ataaya.
Waaw, dégg da ngay.
Ayca, ayca.
Ma ne ko lii waroo woon a bëree. Ma ne ko waroo woon a bëree, comme que lii dal na la, waroo woon a bëree. Comprendre nga? Nii la affaire boobu demee. Waaye guy gi man xamoon fekkoon tey moo doon jàkkaarloog Ada Fass. Xam ne ko xajul ci kawam.
Waaw, léegi ñëwal ci juge bi.
Xajul ci kawam ba dañ may déglu, xajul ci kawam. Léegi nag en cas de yooyu ngeen di wax.
Non, waxuñu ko. Ada Fass.
Non, Waaw, Ada Fass moo ko wax.
Ouais.
Dafa nekk sunu adversaire. Tey loolu mu wax, man xaw ma am na, xaw ma amul. Comprendre nga? Waaye loolu mu wax, man jabuli sa laa ko teg. Guy gi ay temps bëggoon na fee wax, man téye ko, man ne ko jaru ko. Maa la ñaan te démb ba lii amee tamit woo na ma téléphone. Wax ma ba ne ko garaawul, amul problème. Comprendre nga? Ma xam ne kii dafa mer. Ma jéem ko defal. Comprendre nga? Loolu la ma jéem ko defal.
Mais guy gi guy gi biir géejawaay dafa mel ni dafa wax ne ni lii du gulet ci moom quoi, moom guy gi moo wax.
Waaye man Waaw, guy gi kenn mënu ko génne Géejawaay.
Yàgg nañ ko def yu mel nii.
Guy gi Guy gi Géejawaay la, kenn mënu dafay am titre foncier. Da nga may déglu.
Ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Waaw.
Nga xam fi ma jëm. Guy gi Géejawaay yàgg nañ ko def lii.
Dafay am titre foncier. Waaw.
Yàgg nañ dugg ci diggante ak Balla Gaye 2. Yàgg nañ ko jaxase.
Waaw, loolu lépp wax na ko, waaw.
Mais yooyu noonu yëpp, lan moo ko mën a indi biir géejawaay te ñoo xamante ne du ñu yàgg bañ doon ay adversaire?
Waaw, comme ni exemple, xam nga saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Chaque jour man dama koy wax. Balla Gaye demul dikkul.
Guy gi demul dikkul, Lac de Guiers mi demul dikkul, Alioune Seye demul dikkul, Sa Thiès demul dikkul, Jackson demul dikkul, Fils de Balla demul dikkul. Ñiy dem nag tey, su fekkee tey da ngay ànd ak kii, subaa nga ànd ak kee, ginnaaw suba nga ànd ak kee, ginnaawaat suba nga ànd ak kee, comprendre nga? Léeg-léeg tey affaire yu mel noonu, loolu rek mooy indi lii. Tey soo demee fee tey sa Balla Gaye wax, wala tey subaa nga dem ci guy gi wax, comprendre nga? Wala nga ñëw ci Lac de Guiers wax, yooyu mooy indi yii rek. Man ñoom laaj leen bu mbër yëpp, wax dëgg yàlla, ñëpp jàmm laa sekk, ñoom ñëpp samay rakk la. Waaw, ndax man seen ndam mooy sama ndam. Man Lac kii nu mu tuddati, Lamine Golo sama rakk la, entraîneur la, fi la yaroo, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee ci école de lutte Balla Gaye. Mu ngi ànd ak ñoom Balla Gaye bi ñuy xale ba tey ñu toll ni ñu toll. Moom mbër la woon. Waaw, mbër la woon. Comprendre nga? Loolu laa lay wax ni ñun ñoo bokk Géejawaay. Tey kii su waxee loolu, nu mu tudd, Ada Fass su waxee loolu ak période bii ñu toll, man dama yaakaar ni su loolu amoon tamit day diaboliser.
Mais loolu
Macha Allah.
Day diaboliser. Man pour jéem a jaxase biir Géejawaay.
Baal ma ma ñëw ci Modou Macha Allah.
Waaye mënu ko jaxase, tuuti na jaxase Géejawaay.
Macha Allah. Modou Anta, waxi Ada Fass bi, ban gis-gis nga ci am? Parce que nag ki mu joteel muy Lamine, moom wax nangu na ni mus na lekk 10 000.
Mos na ko may xaalis.
Wax na lu mel noonu.
Waaw, man wax na ma loolu démb.
léegi
Nee na Ada Fass mos na ko may xaalis, wax na ma ko démb.
Démb lañ la ko wax.
Man démb, waa Lamine wax na ma ko démb.
Wala avant Macha Allah.
Lamine démb wax na ma ko démb.
Modou Anta, lan ban gis-gis nga ci am?
Waaw, booy bi daal li mu bëggoon am na ko.
Waaw.
Ada moom
Amu ko de.
Am na ko de.
Amu ko de.
Am na ko de.
Barki Sëriñ Bamba, amu ko.
Am na ko de.
Su dee ki muy bëreel la bëgg a yàq xelam wala mu yàq maynam, kooku xel ma dafa wow koŋ. Jabuli sa ko yombul. Jabuli sa ko yombul.
Modou Anta, mayel.
Jabuli sa ko yombul.
Mayel Modou Anta mu ñëw.
Su dee Balla Gaye, jabuli sa ko yombul.
Mayel Modou Anta mu ñëw.
Voilà.
Boo ma dégloo rek di nga dégg.
Waaw.
Dama ne Ada Fass li mu bëggoon am na ko.
May ko mu yeggale.
Li tax li mu bëggoon am na ko mooy tax.
Waaw.
Dan ne bëreet bu yoree ñeenti góom.
Waaw.
Góom bi gën a faible la laal.
Waaw.
Parce que xam na ne pour mu mën a dugg ci combat bi, faaw mu xool fu mu jaar ba Géejawaay yëngu.
Waaw, waaye mënu koo yëngal.
Te yaakaar naa ne bi muy wax
Tas na ko moom.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, mënu koo tas. Billaahi mënut a tas Géejawaay. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, mënu koo Tuuti na ci, mënu koo.
Xam na Géejawaay ñaar, xam na ñaar.
Ada Fass bu waxaatoon leneen, Géejawaay fa la jëm kon.
Non, sax day waxaat de. Ada Fass saa yu bëree waa Géejawaay, waa Géejawaay ñoo koy yombal combat bi.
Ndax la ko yombalee combat Waaw.
Moom moo ko wax. Déggoo li
mu ne waa Géejawaay moo ko yombalee loolu, su ko waxee day wax lu ko neex rek. Ak ña koy yombaloo.
Attention nag. Mooy Ada Ndakaaru.
Ada Ndakaaru.
Ñoo xam ne sax seen doom yi moom la ñu supporté.
Yàlla baax na, yàlla ci yàlla yóbbu jàmm.
Balla Gaye état.
Wuyul moo daan dama doon siifal.
Modou Anta ay
Waaw, fi ma nekkoon dama ne booy bi li mu bëggoon am na ko. Parce que le fait que maanaam dafa génn rek wax, même pas 24 heures rek, réponse yi commencé.
Waaw.
Comprendre nga? Kon tey man dama jàpp ne sama copain moo tàbbi ci pièce bi.
Kan moo la jaay
Leen day jaay oto dugal ko ci combat bi.
Waaw, wax na dëgg, combat bi combat Sa yoon nekk.
Yow looy jaay yow?
Kii yorul lu mu jaay.
Combat bi combat
Waxoon naa leen ko de.
Ndax tey comme que booy bi dafa défier, daal di taxaw, daal di wax.
Ah.
Combat bi da ko war a jaral moom.
Maa ngi nuyu Mohamed ca Pire.
Kooku sama xarit la, kooku sama waay la.
Modou Anta ñëwal.
Kooku sama waay la.
Jaar ji bàyyi leen.
Waaw, dama ne guy gi moo ko yombalal pièce bi quoi. Parce que bu neexan guy gi, guy gi yàgg naa muñ ay yu demee nii biir Géejawaay. Yàgg na ko muñ yu bëree bëri.
Dëgg la.
Man mi des fois bu ñu déggantee dama naa koy sawaay, li gën a jafe ci Géejawaay am nga ko. Avant sa lamb di jeex.
Waaw.
Muy am nga fi titre foncier. Bi ngay ñëw ab dof lan la doon wooyee.
Dëgg la.
Dof bi dem na ba ñëpp nag naan dof dof lu gi ndekete këram bokku ci.
Dëgg la.
Comprendre Kon maanaam foofu rek gagné nga sa vie quoi.
Waaw.
Beneen bi ci topp, lii lépp ay détails la. Booy bi day làmb ak ñoom.
Voilà.
Te booy bi des na yeneen arme yu mu war a andi teg ko ci table. Nii nga koy gis nii.
Nan ko xaar rek.
Nii nga koy gis nii.
Lii da koo jig de.
Booy jël combat.
Lii da koo jig de.
Fi bii de du ko fi jigee.
Laajal kii toog. Waxal ci nga bokk.
Kan?
Am
Ma ne yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm te may ñu fekke ak tal.
Ada Fass bu ma dugalee ci làmb ji, ma samp ci Balla Gaye rek.
Waaw.
Bu la ma dugalee ci làmb ji de.
Fi nga war a
Taman man benn laa, man fu ma faree fen du ma ko nëbbu. Man bokk maa yenn gars yi far fen di ko nëbbu de.
Moom champion Non, moom man loolu moom laa
Yow supporteru Ada Fass nga.
Looloo tax buy wax.
Bu Kii supporteru Ada
moom laa farale. Moom laa farale.
Noppal na la, yaa xam.
Voilà.
Yaa xam. Waxoo dëgg.
Barki Sëriñ
Supporteru Ada Fass la, xam nga bu baax na kay.
Waaw Ok.
Xam nga ko
xamul woon. Wala muy waxee ni muy Ay gaam di wax.
Voilà. Voilà.
Ada Fass tuuti na si jabali sëñ.
Te nee na lu mu leen xamal lu ñaaw da koy génne.
Déedéet, déedéet.
Su waxee lu mu
Rek.
Liiru, Liiru.
liiru, liiru. Ba pare booy bi nee na lu mu leen xamal su lu ñaaw.
Du waxuma ko de.
Ba pare liiru boo leen di waxtaan foog ngeen sécuriser seen waxtaan.
Yaa ngi toog.
La booy bi nee na fu mu leen xamal fu ñaaw.
Ada Fass dafa am ay Dafa am ay fan si Géejawaay.
Non, booy moo ko wax. Non, non, kenn doom moo ne.
Waaw, ñooñu mooy ñi gëmul seen gox.
Voilà.
Dafa am ay fan si
Gisoo ko ba pare, ba pare, ba pare liiru.
Am na ay booy ñooñu ay xale la yu ndaw sax. Ñooñu ay Nit ki da ngay gëm sa gox, gëm fa nga dëkk, di ko tiitaroo.
Ba pare, ba pare, ba pare, ba pare.
Man damaa d'accord si li ngay def de, Pikine gi nga dëkk.
Waaw, da koy Fass laa dëkk.
dama cee d'accord. Ba sama yoon nekku ci. Pikine ga nga dëkk di ko tiitaroo. Barki Serigne Fallou Mbacke, dama la cee naw. Da ngaa xeexal Pikine ba nëbbu la jant bi.
Dëgg la.
Sa gox nga xeexal.
Man kenn du ko korom.
Waaw, yow kenn du ko moom nañ koy korom moom.
Waaw,
Kenn du ma korom.
Géejawaay bañ nëbb la.
Ku nekk sa gox.
La répétition.
D'accord, mais liiru, liiru, liiru. Ada Fass nan la lay amee combat ak mbëru Géejawaay, waa Géejawaay ñekk, waa Géejawaay tër mbër mi ñàdd ko ne ko reyal, ndax loolu du répété waat ci combat bi?
Jërë ma jox la information. Ada Fass yërëm mi ngi nelaw biir Géejawaay, barki Serigne Touba. Yëre Ada Fass mi ngi nelaw biir Géejawaay.
Kan moo ko fi indi? Xanaa moom moo ko fi indi, te su ma ko gisee du ñu beeg moom. Xanaa moom moo ko fi indi kon.
Déggul li ko wax de.
Coow li commencé gul de.
Ki déggul li ko wax.
Ada Fass dama ne yërëm mi ngi nelaw biir Géejawaay. Barki Serigne Ada Fass.
Booy Géejawaay am nañu yére. Loolu la la wax.
Ah ok. Merci beaucoup.
Lamb ji ci mystique ngeen ko teg.
Non, dépassé.
Balla Gaye, Ada Fass.
Ñun ñoo mag loolu.
Ak Balla lim liggéey ci lamb.
Ngeen bàyyi woote bi.
Roi des arènes bi.
Ada Fass.
Kan la ñuy woo?
Nee na ngeen bàyyi woote bi. Toog ci naan sama paa bi, sama mère bi.
La ñuy woo? Waaw.
Xale la de.
Fii Waaw, ñun tamit ay xale lañ di.
Day entraîné de.
Balla Gaye tamit xale la di.
Ah.
Balla Gaye tam xale la di. Balla Gaye, ma xamal la benn affaire ci Balla Gaye. Yéen xamu leen kuy Balla Gaye. Gis nga fii mu egsee. Jomam at fullaam at faydaam moo ko fa egsee la. Dafa xuus jàll. Jaar ci xaaxaam yi. Kenn xàllalu ko. Kenn xàllalu ko. Balla Gaye xale bu ndaw la. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke.
Yaag Balla Gaye ku mag?
Man maa ko mag 100 yoon.
Yow ñaata nga am?
Sa papa ñaata la am?
Sa papa 55 ans.
Ah.
55 ans.
55 ans.
Waaw.
Sa papa moo mag. Waaye dama lay xamal ne Balla Gaye xale bu ndaw la. Balla Gaye xale bu ndaw la. Ku yaakaar ni Balla Gaye mag la wala dafa jeexal. Waaw, dégg nga Moussa ma ne dégg ma.
Jëri.
Barki Sëriñ Saliou Mbacke, billaahi.
Liiru moom liiru jaan bi bu maag moom. Foog mu def sacrifice yi ma koy wax nii. Foog mu jaay otoom.
Waaw.
Lamb ji xam nga laaj ma la loolu.
Yàlla nañ ci yàlla Làmb ja rek.
Laaj ma la loolu jëri. Laaj ma la loolu. Liiru yaa yor benn oto de. Mu ne yaakaar benn oto la yor. Jour bi nga jàppee police, jour muy taxaw la deuxième otom jóge États-Unis ñëw fii.
Amiin yaa rabbana. Ah, oto boobu oto sëñ Cissé bi lay oto bi ma duggoon de lay wax.
Déedéet, waaye otoom laa la otoom.
Booy, may ma tuuti.
Billaahi, jour conteneur jour ba oto rek.
jaay déglu Booy, waa da nga may déglu.
Non, xaaral ma ñëw.
Ma xamal la benn affaire.
Foog mu jaay benn oto ñëw si làmb ji.
Da nga may déglu. Seen waxtaan nag du mën a neex, man damay ñibbi ah.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, damay ñibbi.
Daa gëm.
Non, bàyyi leen détails yi ngeen di def. Gis nga, ma xamal la benn affaire. Combat boobu dañ koo daf ñoo ñor. Ñoo ngi sunu làmb. Kenn mënoo jaxase, kenn mënu ñoo téppërde. Ok, benn affaire moo am di man nañ jëm ci làmb dimanche bi di ñëw, ñaabu ndaw mooy bëre. Comprendre, dimanche Géejawaay gépp a ngi koy préparé, Géejawaay gépp nañ génn jàppale ko, ñaanal ko yàlla may ko ndam, ndax xam nga lan la, xale la te xale du juum juumaat. Combat bi daf ñoo ñor, combat ñaabu ndaw bi daf ñoo ñor. Xam nga tax mu ñoo ñor? Xale te daa nekk ci yoon te dafa bokk ci yaakaaru Géejawaay yi.
Macha Allah.
Dafa bokk ci yaakaaru Géejawaay yi.
Am na solo.
Nañ ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm te yàlla may ko ah di ñaanal xale yi ci war a bëri yëpp tamit yàlla may leen ndam.
Waxal waa Géejawaay Wax leen ñu génn nag jàppale ko nag.
Non, ñëppay génn.
Parce que vraiment ñëw la génn teg ko.
Géejawaay géppay génn. Géejawaay géppay génn.
Géejawaay yi génn seen mbër yi.
Géejawaay géppay génn. Géejawaay géppay génn.
Te lu ca doon wax dafa am solo. Ñaabu ndaw doomu Géejawaay la.
Waaw, oui.
Du bëre combat capital.
Ah, oui.
Monsieur le maire bi naka jàppale. Dina ko ay borom géej jox Ba pare ñaar.
Monsieur le maire xaritam la. Xaritam la.
Xam nga ji la ma gën a bon.
Xaritam la, monsieur le maire xaritam la.
Ñaabu ndaw combat bi dafa jot, dafa am importance ci carrière.
Billaay, dëgg la.
Ñaabu ndaw.
Dëgg la.
Même jara international da ko war a jënd ay bolok.
Billaay.
Mathias Manga da ko war a jënd ay bolok.
Gaa yi nam la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mathias Manga da nga war a jënd ay bolok.
Combat la dëgg jàpp na ci.
Tey dañoo war a dem si Makka jënd fa ay bolok bi ba pare ñaabu ndaw moroom ñi ngi koy raw ci public.
Si, dëgg la.
Te waa Guédiawaye ñi ngi koy seetaan.
Kenn ëpp ko ci public nag.
Barki Serigne Touba, waa Guédiawaye ñi ngi koy seetaan.
Loolu moom tontu moom dimanche.
Benn xale.
Yaa ngi dégg?
Bi dimanche.
Billaahi, benn xale.
Dimanche mooy
Te liiru bi wax ne liiru bu na ma seere.
Non, waa dëgg la, dama ne benn xale bu ci biir autorité laa bëgg ñu génn ñu jàppale ko ci billet yi, ndax moom day jënd ay billet ba jënd xaalisam, xaalisu dul kaa di ko jënd ay billet. Man xam naa ci dara. Nañ ko jàppale te làmboom bi dafa xaw a metti, dafa yàgg.
Mais Guédiawaye xanaa amoo autorité?
Ah.
Xanaa amoo autorité Guédiawaye?
Ah, amoon na ko de.
Benn mbër dong la ñuy jàpp.
Amoon na ko de.
Amoon nañ autorité.
Benn mbër dong la.
Ay autorité nekkoon Guédiawaye.
Waaw, da ngay déglu, amoon nañ autorité.
Maa ngi dégg Ahmed wan isi bek.
Waaw, da nga may déglu.
Kii Mouhamed wan isi.
Mohamed fii Fii la dëkk, Guédiawaye la dëkk.
fa la dëkk.
Yaa ngi def ay.
Waaw, da nga may déglu.
Am na solo, mais gars yi
Da ngay déglu, dafa wax fu am solo. Ma ne ko amoon na ko jàppale bi, da nga may déglu.
Waaw, non.
Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop. Ba mu fi nekkee.
Waaw, ku baax de.
Barki Serigne Saliou Mbacke doon jàppale xale yi ma ci teg.
Non, Lat Diop mi ngi fi ba léegi.
Waaw, da nga may déglu. Non, bi mu fi nekkee yor na mbay tànk laa wax.
Fekk nañ
Loolu lañ koy ñaanal, Yàlla defal ko jàmm.
Yàlla nañ ko teg.
Ba dina gis nga, déglu ma. Lat Diop ba mu fi nekkee da ko doon def. Di ko doon jàppale. Barki Serigne Bamba Mbacke. Su joxee kii lay woo, kii Mbay, kii Omar Mbaye, Omar Mbaye. Lay woo ne ko woo Liiru Jaan, mbër mu war a bëri, fekk moom dama koy wax mu yoo jox Omar Mbaye, bu Omar Mbaye ñëw jël si ma, ñu ànd ñu yóbbul mbër ma. Loolu ma ci teg sama bët. Vraiment.
Mais waa Guédiawaye fay ñu
Waaw, da ngay déglu. Ah, da ngay déglu.
Non, fay ñu naar bi.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu. Aliou Sall tamit ba mu nekkee maire, wax dëgg Yàlla da ko doon def. Aliou Sall ba mu nekkee maire. Ah, kii Malick Gakou, wax dëgg Yàlla da ko doon def, yàgg na koo def. Malick Gakou daana ko def, comprendre nga?
Waaw.
Kii fi nekk nag dara wóoruma ci, wax dëgg Yàlla, man gisaguma teg sama bët. Waaw, moom la ko Yàlla teg muy amee.
Am na solo.
Waaye booy bi xaritam la, xaritu booy bi la, loolu kay am naa ci lu ma leer, xaritu booy bi la.
Am na solo, mbokk yi.
Mathias Manga mi ngi fii, mi ngi koy def te bëgg naa combat mu ñëw jàppale booy Mathias Manga. Ñun Guédiawaye moo xew. Yàlla moo ko def, nan nangu. Roi des arènes Guédiawaye lay yeewoo.
Macha Allah.
Guédiawaye le roi des arènes di yeewoo.
Xam naa ne la Diop amaloon na leen njëriñ.
Table,
Bu baax.
La Diop.
Bu baax.
Amaloon na leen njëriñ.
Bu baax.
Mais waa Guédiawaye daa am ñenn si waa Guédiawaye ñu fayul naar bi xoromam.
Jërëjëf. Non, loolu duñ ci, loolu sax duñ ci dugg.
Waaw.
Parce que yaakaar naa ne fi mu toll nii Lirou Diane nag, wax dëgg, lu mën a xew, kilifa la.
Waaw, bu baax la.
Kilifa la, mais kilifa gu wàccee boppam mu ngi nii toog.
Àdduna amul solo.
Billaahi wallaahi. Xoolal, gis nga dafa am ñoo xamante ni réew mi faw ñu ràññee leen, xam leen, delloo leen njukkal. Moom mii ak suñu papa Khadim Ndiaye dañ cee bokk. Parce que lu mën a xew nag, ay kilifa lañ, ay père de famille lañ. Dañoo yor njaboot.
Pare dañuy neexal.
Dañoo yor njaboot, yor ay doom, te vidéo yi ay ëllëg seeni njaboot dañ koy gis. Mais rien que ñoom ñu ngi wan seeni njaboot que ni li ñuy def amour la, waaye lépp luñ ciy am tamit duñ koy yóbbu ci àll bi, waaye dañ koy indi ci suñu kër.
Dëgg la.
Te émission bi ma ko woowee wax ko ko. Temps lim ma woo sax man woowu ma ko. Te loolu wooyee fam moo ko wane. Te fii mu ñëw nii toog fii la ñuy dem caaray géej. Caaray géej dem taxaw ci suñu papa Khadim Ndiaye mu baax mi. Toog ak moom, def ak moom émission.
Dinañ dem Caaroy.
Billaahi dinañ fa dem.
Caaroy nag bu fa demee faaw ñu takk.
Dinañ dem.
Dama laa bëgg wax lenn si Lirou Diane.
Dinañ gisante ak suñu papa Mais ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la gudd fan ak
Dama bëgg wax lenn si Lirou Diane.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Rëq-rëq bi nga xamante ne daloon na la. Yàlla suñu borom sotti ci ndox mu sedd. Keroog nag laa xam ne nitu nit ñi nga.
Jëri.
Ndax balaa ngaa xam nit mu ne ci ay jafe-jafe. Liiru, man gëm naa ne bon baal ba rek am.
Mais am des na.
Liiru, man gëm naa ne bis boo Yàlla na yéex, bis boo génnoon àdduna.
Ñaanal ko jàmm.
Loolu.
Dëgg, voilà li nga wax ni.
Yàlla na yéex laa.
Jëri doo jëri, xaar jëri.
Bàyyi bàyyi ma.
Jëri, xaar ma ñëw.
Am dimbali
ma, xaar ma, xaar ñëw dégg rek jëri.
Jënd bàmmeel fii.
Ñun defal nañ, ñun Pikine am nañu armeer. Yow am na armeer. Guédiawaye am na armeer. Te Lirou Diane mii.
Sa papa mi ngi dund.
Lirou Diane mii.
Non, dama koy laaj, sa papa mi ngi dund.
Non, armeer Lirou Diane mii maa Guédiawaye.
Waaw.
Te armeer Guédiawaye bees yi.
Waaw, damay laaj, sa papa mi ngi dund.
Histoire fu mu bind ko. Lirou Diane fu
Waaw, damay laaj, sa papa mi ngi dund.
Non, non, non.
Ah non, damay laaj, sa papa mi ngi dund. Non, damay laaj, sa papa mi ngi dund. Non, dama koy laaj ba xam papa mi ngi dund.
Gaañu na, gaañu na.
Ah.
Gaañu na.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Waaw.
Am nga mag bu góor?
Aw ma, maay sama taaw Maay sama taaw yaay bu góor.
Am nga nijaay? Ah, amoo nijaay?
Aw ma nijaay tamit.
Amoo mag?
Barki Sëñ Tuubaa, amoo nijaay.
Ah.